Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Waaye maa ngi ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw. Yàlla mi nga xam ne moom liberté, yàlla na leen suñu borom libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu yi, bépp néew julit, Yàlla moom yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ayca, mbégte lay doon rek ak contentement di leen wan li nga xam ne mooy njabootu làmb avant, pendant, après combat, waaye actualité ak révélation yi. Tey maa ngi fii nga xamante ni mooy Sam-Sam, jàmm gën Caaroy, en tout cas lépp benn la. Seet si fi ndaanaan, seet si fi champion, seet si fi xale boo xam ne révélation la, seet si fi xale boo xamante ni macha Allah lamb da koy bàyyi xel bu baax, muy ki nga xamante ni mooy Mbengue Mboro. Mais nee naa la le 9, ah, le 9 février la ñu jëy seen woo arène nationale ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Karbala, muy bëreeg ndaanaan, muy bëreeg champion, muy bëreeg xale boo xamante ni def na ay preuve am, wane na boppam. Tey ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy waajtaay bi ak le 9, lan la Mbengue Mboro war a indi, parce que tamit arène nationale namm na ko. Mais balaa boobu maa ngi lay nuyu mbër bu baax, di la ziar.
Salaamaaleykum. Ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di gërëm sama papa Modou Sall, di ko ñaanal Yàlla may fa gudd fan at weer, sama yaay Marème, sama tanta bi, di nuyu koñ bi ngeen ma fekk, secteur bi ngeen ma fekk. Waaw, waa jàmm gën beet, Caaroy beet, Sam-Sam 1, Sam-Sam 2, Sam-Sam 3, di nuyu sama sëriñ, sëriñ Siidi alxuraan, waaw.
Ginnaaw bu ñu nuyoo mbokku internet yi ba pare, dama lay jaale ki nga xamante ne mooy Ibou Socé, di leen ko masawu bu baax a baax a baax. Mu nekkoon kenn ci yow, parce que am na live bu ñu daje woon, ñu naan non, moo waroon yóbbu Mbengue mu tukki, moo ko yor, am nañ ay jafe-jafe, dugg na fii génn, we lépp àdduna la. Nan ngeen dundee?
Ah, loolu nit ñi ñoom dañoo wax lu ñu xamul rek, ndax tey àdduna nit si loo munti nekk rek. Tey Ibou tukki moo ñu tàqali woon, tukki tukki kese. Waaye Ibou ñun suñu sang la. Waaw, man Ibou manan moom làmb mbapat ba arène, sama premier combat arène la fi jóge. Waaw, boobu ba tey tamit amaana doomu aadama moom su tukkee am na relation yoo xam ne yu bëri yoo xam ne kon tey nit ñi dañuy yaakaar ne ay dañoo réeroo wala dara. Sama diggante Ibou musul am loolu. Waaw, ku si nekk tamit mën nga jàpp sa xel nu mu demee rek, ndax nit ñi xamee nañoo ko gis muy nekkat yeneen mbër, moo tax nit ñi seen xalaat fa loolu la leen di jox. Waaye man ak Ibou musuñu réeroo, waaw.
Boo waxee mu ne sama fils la, li nga xamante ni moo war ci moom bu jotee dañuy doxal, parce que ba muy mbapat ba léegi maak moom. Mais bi nga toogee dégg na ki nga xamante ni mooy Ibou Socé rey nañ ko, yëg-yëg?
Waaw, Ibou moom la 4 la waroon ñëw pour la fi fekkee làmb ji, daggoon na billet ba pare.
Pour ñëw fekkee làmb.
Fekkee làmb ji, waaw, la 4 bii la waroon ñëw. Waaw, tamit ñun ñoo toog fii, daa mel ne man maa ko fi njëkk a yëg. Waaw, man maa yéeg si kaw, am ku ma woo ne ma dégg naa Ibou dañ ko jam. Ma ne ko Ibou dañ ko jam, yow yaa ñeme sa borom. Après léegi nag si laa tëj, si laa génnee néeg bi, ñëw sama benn frère laay ne ko Ibou déggante ngeen? Mu ne ma Ibou déedéet. Ma ne ko man Ibou déggante woon nañu barki démb ba mu naa ma maa ngi saal, su ma paree dinaa la woo. Léegi après nag bañ ba ma duggaatee sama néeg, taal sama connexion, dugg live lii estati ma Paul, gis ma Paul estati ko. Léegi ba ko moo Paul estati rek laa xam ne lii dëgg la. Après si laa wàccee aw ni dem gàllem. Ba ma demee ba gàllem, papaam ne ma ñàkk ngeen seen xarit. Waaw, Loolu noonu la demee daal. Waaw, di ko jaale tund bi yëpp, jàmm gën bi, di ko jaale mbokk soose mi Casamance bi mu dem noonu, di ko jaale ay mbokkam yëpp, di ko jaale képp kuy xaritam ab képp koo xam ne yàgg nga dem sekk moom teraanga. Mbër yi fa nekkoon yëpp maa leen koy jaale. Di ko jaale waa jàmm gën bi tamit, caaroy bi, ndax Ibou lépp fii la ko defee. Waaw, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, te xol bu rafet la yor. Waaw, xol bu rafet rek yóbbu na nit àjjana, waxu malaat Ibou jëf yi mu doon def. Waaw.
Rafet njort bu baax, di ko ñaanal Yàlla mu xaaree ko ci àjjana firdawsi. Ñu ngi koy jaalee mbër yi ak làmb yëpp yëpp. Mais Mbengue, dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy le neuf. Ñu gis Mbengue Mboro jël ki nga xamante ne mooy Karbala. Lan moo la booleeg moom?
Karbala, man ñi ma waroon bëreel ñoo ma nangul woon jël. Waaw, waaye tamit dafa bokk sama yoon, moo tax ñuy bëree. Waaw.
Mbengue dafa war a bëri, dafa war a bëri, mu dal ci Karbala. Nee naa la sew diis laa ko tuddee, parce que gis nga Karbala ay sorteem, rawatina sax bi paase nag, ëpp ko sut ko, mais mu indi bëre, indi daan. Noo waajalee ko?
Waaw, waaj naa ko, ànd naa samay mbokk, kon ni ma daan waajee rek waaj ko. Waaw, su bis baa tamit moom dina xam ne tamit góor tamit dëgg la dajal. Waaw, ànd naa samay mbokk waaj ko, kon ni ma daan waaje ay moroomam rek laa ko waajee. Waaw.
Est-ce que làmb jooju xalaat nga si yomb?
Ah, su yombul si man tamit du yomb si moom de. Waaw, su yombul si man moom du yomb si moom, ndax moom lu mu waaj at ay mbokam, man waaj naa lu ko raw at samay mbokk. Waaw.
Lan moo tax nga ni ko duma laa sekk ak yow, bëre bi ngay daw wala?
Waaye dama xam ne man duma laa sekkat Karbala, xeex du ma bëreet moom sax, dama koy dóor ba mu tëdd.
Parce que moom tamit xeexkat la de.
Waaw, na taxaw dëggal boppam rek. Su dee taxaw na dëggal boppam kay, yéen di ngeen xam ndax xeexkat la wala du xeexkat. Waaw.
Mais li xale yi di jooy namm gi la xale yi namm, Mbengue na bëre, Mbengue na ñëw, lan lañ mën a xaar? Parce que ki ngay bëreel nii, Yàlla bu mu mer ci biir géew.
Waaw, su meree mu gën a metti si moom rek. Waaw, ñu lay dóor sa xol di bon, muy gën a metti si yow rek. Waaw, na taxaw dëggal boppam, man loolu rek laa ko sas, mu taxaw dëggal boppam. Waaw.
Ko xam-xam ne moom dina dëggal boppam, te buy bëree tamit macha Allah, bu yàggee dina ko arrangé, bu gaawee dina ko arrangé. Mbengue, est-ce que yaa ngi sóoraale adversaire?
Waaw, man tamit su yàggee dina ma arrangé. Waaw, su yàggee dina ma arrangé de. Waaw, pare naa pour lépp. Pare naa pour ñu bëre ba xëyaat man moom.
Bëre ba xëy bëre waay.
Waaw, pare naa ko.
Xeeb nga adversaire bi de wala da nga koo seetaan?
Ah, xeebuma Karbala. Karbala champion la. Karbala su ma ko xeebee rek kon man mii nii lu may jëli ji du baax. Xeebuma ko, mbër la, champion la. Waaw.
Instant bi bokk na ci révélation Tëngéej yi nga xamante ni bàyyi nañ leen xel bu baax a baax. Nga war a ñëwaat am loo dabu jiwaat, parce que comme xale yi ñemewuñ la, yaa ko wax de.
Booy ñeme man samay morom déedéet, man du ma débat si loolu ba ma waa mi jàll.
Enjeu combat bii nii, fi nga xam ni fële lay yóbbu, parce que am na beneen loo boo xamante ni Mbengue Mboro tey foofu lañ ko waroon a fekk. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel enjeu?
Waaw, xam naa loolu. Waaw, làmb ji daal xam naa loolu, xam naa làmb ji su ma si jógee fan la ma war a yóbbu. Waaw, loolu bàyyi naa xel bu baax a baax. Waaw, ñi fa nekk nañ ma xaar ndax damay ñëw. Waaw, lu mu metti metti damay ñëw, si course boobu laa bokk. Waaw.
Boo wuree Karbala, est-ce que yaa ko dàq?
Fuuf. Waaw, yéen ñi yor site internet yi sax xam ngeen ne maa ko dàq bëre. Waaw, waaw, yow Karbala sama bëre tollu bàyyi yow. Karbala nee naa la keroog, nee naa ko su ma ko weccee 10, su ma ko joxee 10 du ma wecc. Waaw, lépp si cadre 10 la rek.
Mais ñu gis li nga xamante ni mooy signature bi, nawloo woo ko, mu waxee nga sëpp ko, ñu ne déeta waaye ngeen ko amoon may wax ak yow, dóor ba nga tëdd, di ko minimiser, nu mu demee noonu?
Pourtant aka ma kaa nawloo. Billaahi dama ko nawloo, aka ma kaa nawloo. Karbala nee naa la mbër la, mbër dëgg la, barki Seydina Mohamed, dama ko nawloo de, waaye bis bi laa fonk. Waaw, xeebu ma ko si dara. Waaw, waaye man tamit du ma ko may dara, lu ma may ma jël. Waaw, lu ma mayul tamit ma jëli ji ko. Waaw.
Mën nañ xaar combat bu gaaw?
Waaw, lu bis ba rek lu mu laaj rek noonu lay demee. Waaw, si bis bi su ñëwee ba si bis bi moom su dawulee mën na gaaw, su dawee nag mën na ko yàggal moom sans départ. Su ko bëggee mu ñëw bëgg a teel a ñibbi ma yeewi ko, su bëggee guddee fa jóge rek. Waaw.
Léegi li nga wax ni yomb na.
Yomb man, waaye yow man damaa bëgg lu yomb, bëgguma lu yomb. Xoolal sama làmb yëpp nga xool, ndax man kese mbër maa fiy jël fekk booy bu tàng ma jël ko. Xoolal sama yoon, yenn booy yëpp dañuy xooli ku feebar ñu jël la daan la. Waaw.
Ku feebar foofu?
Waaw, yow bàyyi ma waay, booy yu bëri fii ñu feebar la ñuy jël tegle trois combats ñu feebar daan leen. Moo tax suñu eggee si ñu wér ñi dañuy daanu.
Waaw, man xoola sama làmb, sama palmarès nga xool, waaw.
Bëri xale yu tàng ba pare, bëri ay combat yu neex a neex a neex.
Waaw, combat yu metti, barki Yàlla. Waaw, sama yoon la, sama yoon moo ko laaj. Waaw, ndax dama bëgg li ma soxla ëllëg ma am ko. Waaw, mooy roi bi, dama ko bëgg a doon nag, mu doon sama gëm-gëm. Waaw, nekkul lu ñuy wax sax wala dara. Waaw, lu ñu gëm la, te gëm nañ ne jom ak fulla moo koy def. Waaw, dañ fay egg, su dee moo fay eggale nit, dañ fay egg, waaw.
Bawal tëgg li nga xamante ne mooy làmb ji muy jëy seen kenn xam ne kuy dugg arène nationale, macha Allah, léegi xale yi dañuy bàyyi xel li nga xam ne mooy sa gannaaw côté mobilisation, xale yi fan lañ toll?
Waaw, mobilisation booy pare nañ. Waaw, waa jàmm gën bi yëpp takku nañ, waa Caaroy bi fii, Samsam 1, Samsam 2, Samsam 3, ñëpp takku nañ génn. Waaw, waaj nañ ko bu baax. Waaw, ak sama waa dëkk Pout, 37 villages yëpp maa leen di woo. Kër Mousse, Xay, Lelo, Gàpp, Tago, Kaayool, xoddu ba bi ma dëkk, di sàkkuwaat ñaan si ñoom bu baax a baax a baax. Waaw, di woo ñëpp, maa ngi woo tund bi yëpp, jàmm gën, Sicap Mbao, di nuyu sama seex yi la baaba, di ko ñaanal tamit su amaatee làmb Yàlla may ko ndam, ne ko làmb nag noonu la. Waaw, ñaar ñooy wuti, kenn nay am. Waaw, te moom jàmbaar la. Waaw, tey nekkul jàmbaar teem làmb la. Waaw, jàmbaar teem moom boppam la. Waaw, gars yi xam nañu. Waaw, lu ëpp solo mooy ñi la xam, ñi nga dëkkal ñu xam la ki nga doon. Waaw, ñi si àll bi nag suñ la xamul ñoom la, waaye moom ñi mu dëkkal xam nañ ki mu doon, waaw.
Mais lan Mbengue, lan nga yaakaar ne mooy yàq làmb nga xam te ne mooy Yile Baaba? Parce que Yile ni dina ko seetaan ba pare daal ni cëtëtët kii ba muy mbapat, kii li nga xam ne moo nekk ci moom, te bu ñëwee arène nationale juum, loo yaakaar ne mooy yàq?
Waaw, loolu ñun ñii sax dañoo joomal ñun ñii nii, barke Seydina Mohamed. Yile soo ko fekkee kontaan yow wax naan kii su jàppee adversaire am du taxawan moom. Yile ñu ko daan moo leen mën fuuf, su daje woon ak ñoom ku mu si jox ngemb doo takk. Waaye Yàlla suñu borom, waaw, lépp dañ koy dénkaat suñu borom. Xam naa ne bisa ngi si biir bis yi, moom moo ngi si làmb, te di nga ne woon wax naa la ko. Waaw, di ko ñaanal courage bu baax a baax mu ñëwaat. Maa koy ñaanal bu baax a baax, ndax moom sama waay la. Moom su ma gëstoo gis ko sax damay gën a yokk courage. Waaw, dafa metti trop nag, metti na trop, waaye lu metti suñu borom dala koy teg, xool yow ban jaam nga. Waaw, su la ko tegee, soo ko nangoo antan rek, après bisa ngi ñëw si bis yi mu teggil la ko, waaw.
Ngay bëree grand combat, charge bi ak poids bi.
Grand combat du charge sax, charge teguma, charge teguma dara, ndax si laa jóge. Waaw, du charge, du ma yen sam, du ma teg sama bopp charge. Dama ko jàppee lamb yi may bëre, premier combat laa ko jàppee. Waaw, bis la, bis boo xam ne tey bis bu may bëre bis la daal. Waaw, bis bu ma fonk la tamit dinaa si dem fulla ak fayda. Waaw, joxe si li ma am yëpp, andi ndam li biir fii nii ma nekk, waaw.
Est-ce que xam nga ni entraînement mën na la génnee ci làmb?
Waaw, ñooy si kawam instant yi presque li si des sax bëreetul, ndax boobu ba tey ñooy si entraînement yi. Waaw, li si des bëreetul, si ay réglage rek lañ nekk. Le 9 ñëw ñu dem bëre ji, Yàlla suturaal ñu koy ñaan ndam. Yàlla mi moom ndam ñoo koy ñaan, di ko dagaan bu baax a baax, waaw.
Incha la ngay tàggoo ko mbokk internet yi rek, woowal àdduna, woowaa Caaro yi.
Waaw, di woo waa Caaroy, Caaroy 44 bi, zone 5 bi. Maa ngi woo waa Roset, Rakkaaju, Randam, Mengo, GFT, Ziade, sant Yàlla, penc ndox mi, ASC yëpp, waa croisement Tali Diallo maa leen di woo. Di woo waa maquette Caaroy, góolu maan yëpp maa leen di woo. Jël nuyoo bi teg ko si loxo Buuba, Buuba, waaw, Buuba Caaroy, maa koy woo si làmb ji bu baax a baax. Di woo waa jàmm gën, guy ga, Tali Maam Jaara, si Kap Mbaaw, ko ñu mbay xadaa bi, ñëpp maa leen di woo. Fora, jàmm gën, Jembere, ñëpp maa leen di woo. Waa Lamsar, postu Caaroy, waxi naan, waaw, waxi naan dama leen di woo bu baax a baax a baax. Jël ko nag teg ko si loxo yi le baaba. Waaw, di si woo waa Lamsar bi yëpp, maa leen di woo si làmb ji. Waaw, di woo waa Géejawaay, Yëmbal, Buun, Kër Massar, Malika, waa Grand Yoff tamit, sama boy yi fa ne, jël lépp teg ko si loxo Assane Père. Waaw, di woo waa Pout, sama dëkk. Waa Pout dama leen di woo bu baax a baax a baax. 37 villages yëpp maa leen di woo. Garage kalandoo yi nekk 50, waaw, ñëpp jàpp Pout, borom kalandoo yi, jakarta yi, ñëpp maa leen di woo. Borom jakarta yi, cag-cag fàllu warga bi nag, maa ngi woo ñëpp. Di woo waa Arlem, sama mafia Arlem bi, maa leen di woo bu baax a baax. Waa Sam-Sam, ko ñu ñaq, ko ñu baaba jaxal, ñëpp ay seex baar yi. Waaw, di woo bépp mbër bi fi ne, maa lay woo sama open press la 5 pour ñu ñëw teewal ma. Waa ginnaaw raay tamit maa leen di woo, di ñaanal tamit mbër bu fi am làmb, maa lay ñaanal ndam. Di ñaanal bulaal sama rak, Yàlla may ko ndam ak Zarko, ñooñ samay rakk lañ, ndax su ma geesoo rek dama leen di gis. Waaw, di si woo àdduna, di si woo ñëpp, di woo sam papa Biram Diouf, ne ko maa lay tàllal loxo bu baax a baax, sam papa Famara Baas ak waa Sum Jilaas Diofior Jonwaar, bépp kuy ñaanal Mbengue Mboro rek, yow Mbengue Mboro moo lay tàllal loxo. Abdoulaat borom ginnaaw raay, maa koy woo bu baax a baax, Abdoulaat jëwrin. Di woo Serigne Sidi alxuraan bu baax, di ko woo si làmb ji. Di woo waa ñu nekk bitim réew, ku si mel ne Xaadim Fay, Tafa Ndiaye, Seexu naa Fay, Xaadim Sall, Marème Sall. Waaw, di woo ñoon Alaaji Mbay, ay Yusu Caaroy laay booba, ñoo ñëpp ñoo leen di woo. May woo Sita bu baax a baax, ne ko mu ñëw jàpp si, ñun soxlawuñu dara, nañu jëndal bologu billet yi rek. Waaw, maa koy woo bu baax Sita. Di si woo képp kuy tarkindaa, di woo Abdou Seck, du Muya Caatu Fora, ñooñu ñëpp maa leen di woo. Di si woo Cheikh Diop borom Angleterre, Cheikh Diop borom penc, maa koy woo bu baax a baax a baax si làmb ji nii. Di si woo ñëpp, sama mag Alsaan, ndax saa yu may dem day jël otoom jox ma, ne ma defal essence, kooku tamit dama koy sant, aw ma fayam. Ami Collé sama mag tamit GPS, di si woo Jaara borom Géejawaay bi ma tuddee làmb ji. Waaw, di si woo tamit ñoom Margo Cissé bu baax a baax. Waaw, di si woo àdduna, di si woo ñëpp, sama waa koñ ñëpp maa leen di woo, waaw.
Aïcha, mi ngi noonu, doomu tuur bi Mbengue Mboro moom nga doon am foofu, macha Allah. Mu war a jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Karbala fële ci arène nationale. Dieye Sène moo ñu woo foofu le 9 incha Allah. Mais am na yeneen combat yu ñu ci toftal, ku ci mel ni Bouba da ciy bëree ki nga xamante ne mooy Boursine, ah Dabous Texas ak xale yi ci suufa suufa suuf. Mu nekk journée boo xamante ne macha Allah, lamb dina dekkeete. Sama technicien bi maa ngi koy nuyu, séeréer bu xees bi, direction arène nationale.